Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Yahya, ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara. Xam naa ne da nga jaawatle ki Imam Moussa Ka, ki Babacar Ndaw la. Ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaara bu baax, di la jaajëfal, di rafetlu taxawaay, di ziyaara waa Xul Jaa al Xaq yëpp, di leen ñaanal Yàlla jàmm. Waaw Cheikh Yahya, li nga wax ni suñu delloo si histoire bi soo ko toppee ba ci biir da ngay gis ne daal jàpp nañ ne ki ko dugal ci téereem njuumte la, ndaxte sooy dugal wax dëggul Yàlla boroom xam-xam suy dugal dara ci mbind, te mbind nekk loo xam ne lu ñu war a fonk la, ndaxte doo xam kañ lay jeex, ay junni junni at mën na ko def. Kon xam-xam dafa nekk loo xam ne dafa cher. Am na loo xam ne itamit boroom xam-xam yu jëkk yeeg yu mujj yëpp ñu ngi ci, ba ci sunu jotaay bi tey soo xoolee da nga ko fay gis muy xew-xew yoo xam ne dafa daan am ci farfarloo. Yal nañ ci Yàlla musal nag, yal nañ ci Yàlla musal, ndaxte fu mu amee rek ci système mu jaahiliya yu jëkk ya la bokk. Ku ko am rek, ku ko defee rek dese nga ci jaahiliya dara, te daf fi bari lool lool lool. Da ngay gis dëgg gi mu ne fàng, mais da ngay gis ñu koy jéem a défendre, waaye jàpp naa ne lii moom nekkul défendre. Maraaxi wala bokk Telemsaan yi nga xam ne mi ngi juddu ci 610, 610 la juddu ci fu ñuy wax Telemsaan. Moom bind na, def na, am na diwaanu sha'r boo xam ne bu ñu xam la, am na asmaullahi husna, def na ko sharxu, def na sharxu mawaqifu nafari, def na sharxu manasilu sairin, def na ko sharxu, def na sharxu fusuusul xikam bu Ibnul Arabi, def na sharxu xasidatu nafsiya bu Ibnu Sina, ak yeneen rasail yoo xam ne def na ko ci arut ak ci xasal, ci way ak yeneen ak yeneen yoo xam ne def na ko. Moom muy Talemsaani kon boroom xam-xam la boo xam ne xam nañ ko bu baax a baax a baax. Jàllale na itam ay xam-xam yu bare bare bari. Def na sax beneen sharx boo xam ne xasida la boo xam ne xasidatu taiba al kubra li sultaani al aashiqin Amr Ibnu Farid, Omar Ibnu Farid, muy Abul Hafs Sharafuddin Ali Ibnu Murshid al Hamawi, nga xam ne misri la. Def na te mu judd ci 576. Kooko def na sharxu ci benn xasidaam boo xam ne ataiba la ko, taibatul kubra la ko tuddee. Kon moom bëri na lu mu bind, bëri na lu mu bind, xam nañ ay bindam, gis ay téeréem. Kon yaakaar naa ne ku koy jiiñ dara da nga war a dellu ci ay bindam, xool ba xam la fa nekk ak lii est-ce que dëppoo na wala dëppoowul. Loolu laa jàpp. Waaye nag jiiñ ko dara loo xam ne ki ka jiiñ sax nañ ko xoolaat moom ak ñoom nan la demee. Waaw, xam nga jafe-jafe yi nag am na, bari na ci mbir yi. Lu tax jafe-jafe yi bari ci mbir yi mooy soo xoolee diggante Ibnu Taymiya ak Talemsaani, jafe-jafe amoon na fi, ndaxte takfir na ko, loolu wax nañ ko. Waaye Ibnu Taymiya itam contrôle na suufi ba dem na kaso ci wax leen wax yum leen wax, tax na mu dugg kaso ci loo xam ne wax na leen ko. Kon yooyu itam nañ ci bàyyi xel. Waaye itam ñu bàyyi xel ci itam bi nga xam ne moo gën a nekk problème bi gën a sérieux mooy suñ xoolee Talemsaani mi ngi juddu ci, wax naa ko, ci 610, 610 ci gàddaay gi, waaye mi ngi génn àdduna ci 690, 690 ci Dimashq. Léegi nag moom mi ngi jógee Égypte, mi ngi jógee Misra ci atum 661. Boobu Maraaxi mi ngi amoon 17 at. Maraaxi boobu mi ngi am 17 at bi Talemsaani di jóge Misra di dem Dimashq ci Cham. Kon boobu Maraaxi 17 at la am. Léegi Maraaxi ñëwaat na Égypte ginnaaw, def fa 15 at, di fa door a jóge dem Xuds, def fa 30 at. Loolu soo ko booree 45 at la. Kon da ngay gis ne mu door a jóge Xuds dem Dimashq. Kon da ngay soo ko boolee da ngay gis ne 45 at yi booba fekk na Talemsaani dee na ba am 39 at. Bi muy ñëw Égypte, bi muy ñëw Dimashq, Di moom Maraaxi fekk na Talamsaani dee na ba am 39 at. Waaye itam bi muy ñëw Misra boobu fekk na Talamsaani jóge na fa. Bi muy ñëw Misra fekk na Talamsaani jóge na fa. Maanaam moom bi mu ñëwee Misra rek 6 at la Talamsaani dundaat génn àdduna. Bi muy ñëw Misra 6 at la Talamsaani dundaat génn àdduna. Te Talamsaani bi mu jógee Égypte ak bi mu génnee àdduna 30 at la. Bi mu génnee àdduna ak bi mu jógee Égypte 30 at la. Te Maraaxi bi muy ñëw Égypte 6 at la Talamsaani dundaat ci àdduna génn àdduna. Kon bu ñu fàtte loolu, kon yooyu ay problème la. Kon da ngay gis ne ñoom ñaar mënuñu gisee ci Égypte, mënuñu gisee ci Dimashq. Parce que lu tax mënuñu gisee Égypte, mënuñu gisee Dimashq, mooy bi muy ñëw Égypte fekk na Talamsaani jóge na fa. Bi muy ñëw Dimashq fekk na Talamsaani dee na. Moom bi muy ñëw Égypte sax 6 at la Talamsaani dundaat, te Talamsaani def na 30 at fële di door a génn àdduna. Def na 30 at Dimashq di door a génn àdduna. Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel. Jóge na Égypte ba dundaat 30 at di door a génn àdduna, kon loolu nañ ci bàyyi xel. Waaye bi muy ñëw Égypte fekk bi muy ñëw bi Talamsa bi Maraaxi di ñëw Dimashq fekk na Talamsaani dee na ba am 39 at. 39 at. Kon loolu problème bu sérieux la boo xam ne xëy na ku delluwaat ci texte yi nga xam ne moo feeñ ci wax yi da nga koy gis mu ne naññ, mu leer naññ ci seen wax yooyu nga xam ne ñëw na fi. Kon loolu nañ ci bàyyi xel, la ñu xam ne daal mbir yi jàpp nañ ne wax ji comme ne ñu génne léegi ci bayit ba leen ñu weesu, gis nañ mbokk yi indi fi benn bayit boo xam ne lu mel noonu am na ci, loo xam ne bayit bi nañ ko wëlbatee, jiñ taate yeeg tamante yeeg yooyu yëpp rek ay problème la yoo xam ne problème yu sérieux la. Kon soo xoolee li ñuy wax rek mooy soo delloo nga xam ne da nga defaat recollage chiffres yi nga xam ne moo feeñ ci seen date yi, da ngay gis ne Talemsaani wala Maraaxi bi muy jógee, bi muy ñëw Égypte boobu mi ngi amoon 37 at, di ci année 680. 680 bi mu fa defee 45 ans, jóge fa dem di door a dem Dimashq. Bi muy dem Dimashq itam fekk na kii mii génn na àdduna, fekk na Tilamsaani génn na àdduna. Kon ñoom ñaar fu ñu war a gisee, ñoom ñaar fan lañu war a gisee, loolu problème la bu sérieux la boo xam ne kuy régler ci loolu nga war a njëkk a régler ba pare. Waaye itam di door a wax ci wax ji nag, wax ji mooy comme gisuñu fenn ci téeréem fu mu bindee wax ju mel noonu, waaye sax ci téeréem dañ ciy gis muy confirmer gëm Yàlla ku ko takfir, dañuy jàpp ne comme ni ñuy takfirante nii rek ba léegi moo fa nekkoon yooyu jamono. Ku démb nag histoire daal li mu lay jàngal mooy li xew démb moo lay jàngal li xew tey, moo lay jàngal li xewoon démb, li xew démb it moo lay jàngal li war a xew suba. Kon loolu rek mooy mbir mi, mooy nii ñuy takfirante tey. Ay nit a nga taxaw fële di jàpp ay morom, seen moroomu jullit, fekk leen ci jàkka takfir leen, rey leen. Noonu la doon amee rek. Même système ba, même technique ba, même façon ba moo fa nekkoon, moo fiy continuer di nekk. Nit ñi nag li ñu war a def suñu xel mooy ñun ñëpp li ñuy wax, wax ba gañe amul solo, wax ba Yàlla gërëm la moo am solo, waaye wax ba gañe amul benn solo, parce que ku wax ba gañe itam te Yàlla gërëmul la ngay wax it, soo demee ay duma lay doon, te su boobaa du am njariñ. Kon yooyu itam suñ ci bàyyi woon xel dina gën a am njariñ, dina gën a ëpp solo. Ñu bàyyi farfarloo yi, bàyyi kéente yi. Waaye jàpp nañ ne téere bi moom njuumte am na ci, njuumte am na ci. Ku ko nangu njuumte la, ku ko nanguwul njuumte la. Li ci des nag Yàlla moo xam, nañ ko bàyyi noonu ak suñu borom, moom rek mooy àtte nag. Su ko defee ñun tam ñu xam bañ ko def ñun tam ak noono, wala ñu di ko def ak xëccoo, waaye ñu def ko jël ko ak xam-xam, jàngat ci, jàngat ci, waaye jàngat ci fu ñuy teg suñu tànk, te xam ne kenn muccul ci fakkastalu. Ku nekk mën nga fakkastalu, kenn muccul ci fakkastalu. Seytaane dafa bari doole, yal nañ ci Yàlla musal. Ñu ngi ziyaare ñëpp, di jégalu ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, Oustaz Aboubacry, déedéet, calcul bii nga def yow yaa ko def, mais ñëwut ci taarix, wa illa nga indi ko. Almaraaxi bi mu ñëw Misra booba mi ngi amoon temps. Loolu fan la ñëw ak ñaata at la fa def? Maraaxi moom li mu def Misra 15 at la, 15 at la def Misra. Léegi nag kañ la ñëw Misra? Ñun date boobu lañ soxla. Nga ne bi muy ñëw Misra fekk na mu am ñaata at?
Ana dalil boobu? Liñ gis comme preuve mooy Maraaxi def na Misra 15 at. Balaa muy dem Dimashq fekk na mu màgget. Kii nu mu tudd Talamsaani dat sàngam la génn Misra. Tayib, léegi nag pour ñu mën a wax ne Talamsaani ak Maraaxi fekkante wuñ Misra, da ngay indi Maraaxi, maanaam 15 at yooyu kañ la bi Talamsaani génnee Misra la door a ñëw. Boo ne waaw, ana preuve boobu? Boo 15 at yooyu avant Talamsaani di génn la wala bi mu génnee ba pare? Bu fekkee yooyu yëpp am na, ana firnde googu? Li ñu gis rek te man ak yéen ñun ñëpp ci yem mooy am na 15 at Misra. Ba noppi Talamsaani wax ne gis naa ko, te ñoom mu sax ne ñoom ñaar bokk nañu nekk dëkk, maanaam kii nekk na Misra, kee nekk na fa, kii am na fa 15 at. Te waxuñu ne Maraaxi kat bi Talamsaani yi génnee ba pare la door a ñëw Misra, loolu gisaguñu ko. Feeg loolu amul rek mënoo wax ne ñoom ñaar gisante wuñu, te loolu sax dafa saxul, ñoom ñaar gisante wuñu dafa saxul. Xam nga lan moo sax preuve yi am mooy date bi Maraaxi dem Dimasq wax nañu ko. Mais nag 15 at yooyu ñu ne am na ko Misra, ci yan jamono la? Ci yan jamono la? Ndax jamono balaa Talamsaani di génn la wala bi mu génnee ba pare? Moo tax Tilimsaani moom pour ne giseewul ak Maraaxi, kooku dina laaj beneen budul calcul bii ngay def. Calcul bii ngay def loolu firndeelul ne giseewuñu di.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Al aq Jibril, ñu ngi lay ziyaara bu baax. Waaw, xam naa ne yow moom macha allah, xam naa ne moom su ma ragalul woon Kajoor Kajoor it daana la Lat Joor ak tubaab ba xaw nga koo jege. Ñu ngi lay ziyaara. Waaw, xam nga yow li ngay wax nii, lii ku amul benn historien booy nett xool la nekk ci texte yi, dem ci Bidaaya wa Nihaaya ak ñeneen ñi ci bind ñëpp nga xool lañ ca wax, ñi ci bind ñëpp nga xool lañ ca wax, soo fa delloo calculer date yi da ngay xam lu muy wax. Bi mu jógee Dimashq, bi mu jógee Xuds la dem Dimashq, loolu leer na, gis nañ ko. Gis nañ ne 15 ans la def Égypte, def 30 ans fële, 30 ans, 15 ans du 45 ans. Soo doo ko génne ci 80, doo ko génne ci année bi mu ñëw fële, doo ko génne ci année bi mu ñëw Égypte, bi mu ñëw Dimashq. Soo ko ci génnee da lay jox ne bi mu fay ñëw fekk ne kii jóge na fa. Soo leneen loo def day gën a garaaw, leneen loo def, parce que fi nga mën a defaat fépp xam nga mooy lan. Su fekkoon ne ñoom dañ la wax ne bi mu defee Xuds 30 at, jiitu loolu def na Égypte 15 at, lu jiitu loolu def na Égypte 15 at. Leneen loo def rek, leneen loo def far day gën a confirmer ne Tilimsaani yi mënul gisee ak Maraaxi. Leneen loo def, parce que espace boo fi utiliser waat, espace boo fi utiliser waat pour dugal fa date yële, da ngay gën a yokk xar mi karaw sëñ bi. Ku lii moom ku xam dara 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 ci histoire du ci discuter, du ci discuter mukk. Cheikh bi ñu ngi lay ziyaara bu baax, di la jaajëfal. Xam naa ni xëy na wër-wërloo bi dina kii parce que foofu nga bëgg a jëm, mais xëy na duñu xat parce que ci kii lañ nekk, fi ñu nekk sax nii dañoo am temps tuuti rek taxaw di kii. Mais li wér te wóor mooy date yi moom gis nga ko, wàcc na fi, ñun ñëpp gis nañ date yi, wax nañ ko. Man xëy na yoruma fi ay kii pour man koy wàcc parce que fi ma nekk nii aw ma, yoruma fi kii, sama téléphone rek laa fi yore. Mais dama ne la li xew mooy 15 at yi mu njëkk a def Misra di door a dem Xuds, loolu leer na ci texte yëpp. Bi mu demee Xuds xam nañ def na fa 30 at, jóge fa dem Dimashq, 45 ans la. 45 ans su ko génnee te Tlemcen yi jógee Égypte année 61, ñu wax la 19 ans après, 19 ans après wala 30 kii après la fa kii ñëw. Mais sëñ bi kooku amatul lu ñuy wax, kooku amatul lu ñuy wax, loolu mënatoo ko wax leen parce que date yi dafa leer naññ, date yi dafa leer naññ, te précision yi ñu def ci date yi kooku ku xam taarix doo ko werante, ku xamul taarix ne sañ nga ko werante, mais ku xam taarix doo fi nekk di ko werante. Xam ne ñoom ñaar moom fekkante wuñ Égypte, fekkante wuñ Misra, parce que fekkante wuñ Misra, fekkante wuñu Damashq, kooku moom lu leer la ci teg li génn liñ jot a am ci kii moom historien boo ko wan loolu la lay wax, fekkante wuñ fa. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Cheikh Aboubacry, defal nànk-nànk rek, yaa ko waxal sa bopp de, ajoor ajoor ngay waxal. Gis nga dat yi leer na naññ ba neexutal lëndëmal, dat yi dafa leer naññ, neexutal lëndëmal.
Dañoo wax ne Maraaxi qaddima Dimasq, dem na Dimasq, ñu précise ko nag 729 ci la dem Dimasq. Déglul de, mu dem ba ca kanam mu ne moom kaana mujaawiran bil qudus alsharif 30 sanna wa aqaama mu sax wa aqaama bi Misra 15 sanna. Tayib, léegi nag 15 sanna yii mu sax Misra ci ban fitara la? Ci ban fitara la? Man am naa Dakar 15 at. Kañ laa am Dakar 15 at? Ndax fi ñu toll nii laa ko amee, wala bi ma juddoo la ma sama yaay yóbbu Dakar ma am fa 15 at, wala bi ma amee 7 at lañ ma yóbbu Dakar ma am fa 15 at? Kañ laa am 15 at? Dañoo wax ne Maraaxi dem na Dimasq 729 wa aqaama bi Misra, sax na nag Misra 15 at. 10 at yii mu sax ci Misra, 15 at yii mu sax ci Misra, yan jamono la? Gis nga dat yi leer na naññ ba neex sa lëndëmal, parce que bu fekkee ne dafa sax ne Maraaxi ci boppam moom dafa wax ne gis na Talamsaani, toog nañ miraaran ba noppi ñu ne la Talamsaani nekkoon na Misra, Maraaxi am na Misra 15 at. 15 at yooyu ci yan jamono la? Ci yan jamono la am 15 at? Moo tax dat yi nii leeralul ne bi mu nekkee amee 10 at la, wala bi mu amee 80 at la, wala bi mu amee 25 at la. Déedéet, daf na rek am na Misra 15 at. 15 at yooyu ci ban fitara la?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa kañ Alaq Jibril, ñu ngi lay ziyaara bu baax, ñu lay jaajëfal. Xam naa ni yaa ngi indi texte. Waa kañ, gis nga texte bi nga indi nii, yaakaar naa kii Ibnu Kasir la, mais am na beneen texte boo xam ne soo demee daf lay wax ne la jiitu na, ñëw na Xuds, def na fa 30 at. Lu jiitu loolu, balaa moo ñëw Xuds, mi ngi jógee Misra, def na fa 15 at. Loolu soo ko boolee mooy 45 ans yi muy door a jógee ci ñëw Dimashq, parce que Misra bi moo jiitu Xuds. Xuds après Xuds Dimashq la. Soo demee ci texte yi da nga fa fekk loolu. Demal gëstu jiwaat, lu mat juróomi texte wala juróom benn ñëw na ci yoo xam ne wax nañ ci. Juróomi texte wala juróom benn ñëw nañ ci yoo xam ne wax nañ ci yépp. Xëy na bokkuñu ay source, mais ñoom ñëpp soo xoolee sa wax ja da ngay gis ne ba mu jógee Misra la dem Dimashq, ba mu jógee Misra la dem Xuds, ba mu jógee Xuds la dem Dimashq. Fee mu def fa 15 at, fee mu def fa 30 at, ñëw fa année 600 wala mu ñëw fa 729. 729 la fa ñëw, te Talemsaani mi ngi génn àdduna 690, donc 39 ans après la fa ñëw. 39 ans la fa ñëw. Kon 45 ans yi nga xam ne def na ko, soo jëlee 729, ah boobu mi ngi am 82 ans. Loolu lañ la wax boobu moom mii di Maraaxi boobu am na 82 ans bi muy ñëw Dimashq, am na 82 ans. Gis nga soo xoolee, yaakaar naa 7 at la fa dundaat wala yu mel noonu, génn àdduna. Soo xoolee bi muy ñëw Dimashq, soo ci wàññee 45 ans, dafay weesu date bi nga xam ne ci la kii jóge di Talemsaani jóge Misra, parce que Talemsaani mi ngi jóge Misra ci 61. Talemsaani mi ngi jóge Misra ci 61. Kon day weesu date bi, dafay weesu date bi. Ñu ngi lay ziyaara bu baax. Léegi loolu laa lay wax ne la xëy na demal toppiwaat texte yi nga continuer lire, da nga gis li ma lay wax. Xëy na su mais nag benn histoire kenn du ko liiree ci benn texte, histoire kenn du ko jàngee ci benn source. Histoire da nga koy da ngay dajale source yu bari, composer source yi pour xool li ngay jël. Ñu ngi lay ziyaara bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa Jibril, xam naa sa audio bi eggale wu ma ko woon. Xam nga, gis nga, képp koo xam ne liñ la wax rek ngay xam ci texte, su fekkee ne liñ la wax rek ngay xam ci texte, jarul ngay lire, parce que texte soo koy jàng du question li ñu bind ci texte bi rek nga ciy xam. Déedéet, dafa am loo xam ne non dit la, kenn du ko wax, te pourtant da nga koy xam ci li ñu wax. Kii wax mën na la wax dara, wax la ci biir wax ji ne nga Kajoor nga dëkk, waaye olof yi ngay làkk du olofu Kajoor, wala ma xam ne yaroo woo Kajoor.
Parce que maa ngi lay dégg ngay wax rafetal, rafetal naa ko rek, toujours nga koy rafetal. Te rafetal moom yaakaar naa ne ku dem ci grammaire wolof ba dina doy waar. Xam naa ne wolof ak làkk bu mu mënti doon, ci biir wax bi muy wax ak yow da nga ciy dégg loo xam ne bu génnewu ko, waxu ko ci biir wax. Li ñu waxul noo di dafay am ci loo xam ne duñ da nga koy dégg ci li ñu wax. Dañuy wax dara am lu ñu tudd, te loolu ñu tudd da nga ko dégg ci wax ji, da nga ko ci xam. Ñu ngi lay ziyaara bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Ok, Seydina Aboubacrine. Waaw, xam nga bu ci calcul bi defee ñun ñëpp mën nañ ko. Maanaam bi muy ñëw Xudus, bi muy ñëw Dimasqa, bi muy ñëw nangam, at yi la am. Kon normalement buy dem Misra at yi la war a mën a am. Gis nga calcul yooyu bu ci desee ñun ñëpp mën nañ ko. Mais ñun soxlawuñ loolu. Liñ soxla mooy, waaw, liñ soxla mooy 15 at yi mu am Misra ki yan jamono la, loolu lañ soxla. Yan jamono la? Nga ne xaw ma mi ngi feneen. Waaw, boo ko gisee nga indi ko. Man yi ma gis mooy am na Misra 15 at. Waxuñu ma nag ci yan jamono la ko fa amee.
Waaw, Alaaxa Jibril, 15 at yooyu moo jiitu yooyu, maanaam Dimisq bi ak Xuds bi. Bi mu la am na fo am na ci mbir yu bari yoo xam ne dañ la fa wax ne la yooyu yëpp nag la ko jiitu mooy sax na Misra 15 at. Yooyu liir naa ko fu bari bi ci guddi, ci fu bari ay mënuma ko lim sax. Loo 15 at yooyu Misra ak Dimisq yëpp, 15 at Misra yi moo ko mujj, moo ko jiitu.
Ok, Serigne Sidi Samb, waa loolu day gën a firnde li ma wax. Li jiitu lii yëpp am na Misra 15 at. Loolu dafa may gën a dëgëral, moo tax ma ne 15 at yooyu yan jamono la, ci yan jamono? Ndax bi mu nekkee liir la ko yaayam ne coppet yóbbu Misra moo am 15 at, ay na dalil. Ndax bi mu amee 7 at, ndax bi mu amee 10 at, ndax nangam 15 at yooyu jiitu ci yan jamono la? Balaa muy ñëw fii yëpp kay xam nañ ne am na Misra 15 at, yan jamono la ko fa am? Gis nga nit ñi liñ bind am na Misra 15 at, waxuñu ne dat sàngam bii la ñëwoon Misra ba ñu mën a xam ne moom Tlemcen waruñu faa fekkante.
Asalaamaaleykum Alaaxa Jibril, ñu ngi lay ziara. Alaaxa Jibril, gis nga am na ko la wàcceel texte bi. Soo demee ci kii da nga fa fekk mu ne la avant muy ñëw Misra, avant muy ñëw Xuds la ñëw Misra. Loolu mi ngi ci texte yi, am na ko la ko wàcceelaat sax lu ji léegi nii, am na ku ko bind. Xam naa mbokk mi terminé 56 bind na ko. Avant muy ñëw Xuds la ñëw Misra, def fa 15 at du ñëw a ñëw Misra. Su ñëwee Misra ñu wax la ne la bi mu jógee Misra, bi mu jógee Misra la dem Xuds, bi mu def fa 30 ans, jógee Xuds dem Dimash. Léegi ñu wax la ne ana sàngam la ñëw Dimash, booba mi nga am tant d'années, doo xam ñaata at la am bi muy ñëw fële. Kon sëñ bi su ma nee al aq Jibril, kii bi muy sol, pantalon bi muy sol, taille bi 1 mètre, pantalon bi kii wu pantalon 1 mètre nangam la, chemise bi muy sol longueur manche yi temps la. Duutuma soxla ku naan ma dafa njool wala dafa gàtt, soxlaatuma ku may wax dafa njool wala dafa gàtt, fekk na xam naa ko. Mais loolu ku ko mënul xam ci kii jarul ngay lire, parce que soo liiree doo ko xam, parce que doo dégg dara, parce que écriture amul benn bind wala foofu la nit ñi jànge, amul benn bind bu nit mën a def xam li ñu bind lépp ñu bind ko ci téere, amul téere bu ko mën a def, amul. Dañuy bind lii ci la ñu bind, li ñu nettali nga dégg ci leneen loo xam ne kenn waxu ko. Loolu mooy mbir mi. Su ma ñëwoon ne tey sa chemise kat sa manche wala sa kiiwu manche 1 mètre la, damay xam ne sa loxo dafa gudd. Suñ ma waxul sa loxo dafa gudd dama koy xam. Suñ ne sa pantalon 1 mètre 10 la, taille pantalon 1 mètre 10 la, damay xam ne da ngaa njool, soxlawul ñu naan ma da ngaa njool. Mais suñ ma waxee toujours dafa am loo xam ne suñ la ko waxee da ngay am loo cay jàngee. Suñ nemee sa cou wala sa ceinture temps la, damay xam am nga yaram wala amoo yaram, ku tuuti nga wala ku mag ku rëy nga. Mais loolu ja soxlawul ñu la koy laaj. Ki la jox at yim ñëw sangam, wax la ñaata at la amoon, wax la ñaata at la def fee, lu muy soxlaati pour dala wax ne la fu nekk ñaata at la fa amoon, wax na la ko déjà. Léegi loolu yëpp su ko fa bëggee bind dafa xaj ci téere. Kon téere, benn téere bu ñu la bindal day mat bibliothèque lay doon, benn livre bu nekkoon dina nekk bibliothèque, parce que loolu moom sëñ bi kenn du nattee foofu. Li tax ñuy wax ñi kii ñëpp, li tax ñuy wax xam nañ ne bind kenn du bind lépp.
Dañuy bind jox la signe, signe yooyu ñu lay jox ci ngay liire la ca des, parce que bind ay signe la rek, ay signe la pour xamal la fan ngay jëm, destination kese la, du leneen. Ñu ngi lay ziyaara bu baax. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa li ci des moom xam naa ne wër-wër loo la, daanaka boobu jotit du yomb, parce que actuellement wër-wër loo moo fi des, waaye kii nekkatu fi, parce que soo naan bi ma te moom muy Maraaxi, wax nañ la fi mu dund yëpp, dundam yëpp tracé nañ, wax nañ la fi mu juddoo, wax la bi mu fa jógee fi mu dem, wax la bi mu fa jógee fi mu dem, wax la bi mu fa jógee fan la demaat dee fa, fa la deewee ñu suul ko fa. Kon jeex na, dundam tracé nañ la ko, amatul la question booy laaj. Léegi li ci des nag wër-wër loo lay doon. Ñu ngi lay jaajëf.